Jërë ngeen jëf mbokki réew, mbokki Sénégal, mbokki bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, tey doomu Burkina bee lañ seeti, waaye doomu Burkina Faso muy Séni Ouédraogo. Jamono jëpp nag gisu leen ko, dégg leen ko. Yàlla dogaloon mu dellu woon dëkk ba nekk Burkina Faso, waaye am na ñoo xamante ni ñaan Yàlla ak cofeel gi ñu am ci moom jaraloon na leen jël avion dem ba Burkina Faso fekk ko fa. Yoon wax xat na, metti na, te dëkk ba mu dëkk, village ba, dem fa jafe na. Waaye nag am nañ tawféex ak ngëneel, ndax jamono jii ñëwaat na fi nga xamante ni mooy Sénégal. Kon lii mbégte la, lii tawféex la, ñu koy gis ci écran yi ngir mën a jëflante ak moom. Tey mbokk yi, xam-xam dina feeñ, ñaan dana feeñ, waaye gàllaaj dana feeñ, sunguf jooni jooni dana feeñ. Waaye laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg yi waxtaan wi.
N pʋʋsda sãam-biisã fãa gilli Burkinabé rãmbã me be Sénégal. Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Donc li tax ma commencé suñu langue dafa nekk loo xamante ni sama mbokk yi ñu ngi fii ci réew mi ak te ñu ngi may seetaan fu nekk, ñu ngi may suivre fu nekk. Moo tax ma njëkk leen nuyu balaa may nuyu kenn. Maa ngi kontaan si ñëw bi nga xamante ni ñëw ngeen ko fii pour ñu waxtaan ci, pour ñu weccante xalaat. Jërë ngeen jëf.
Sëñ bi, olof yi dafa mel ne jamono ji dafa leer bu baax a baax a baax par rapport ak bi ngay doog a jógee Burkina di njëkk ñëw Sénégal, nga xamante ni salaamaaleykum rek nga xamante ni langue wolof. Loolu tamit bëgg naa ñu xuus ci laata ñu dugg ci secret yi nga xamante ni jëlee nga ko Burkina Faso.
Waaw, xam nga Alaaji dégg, ñun dañoo bokk ci ñaari réew, muy Burkina ak Sénégal, comme ni nga ko waxee. Donc suñu papa côté Burkina la. Ñu sant Ouedraogo, te Ouedraogo moom ku ko dégg war nga xam ne Moosi la. Moosi ku ko dégg dina xam ne xeet bi gën a siiw, xeet bi gën a am doole ci wàllu ñaan, ci wàllu xam-xam, sunguf ak yu demee noonu ñoo nekk foofu. Donc tamit ñu bokk Sénégal si suñu côté yaay, ñu nekk ay pël. Waaw, sama yaay pël pire, yaa ngi dégg. Ñu doon ci côté boobu tamit ci xam-xam. Donc forcé dañuy dégg wolof, dañuy dégg pulaar. Damay lakk Moosi suñu lakk Burkina, damay lakk wolof lakku Sénégal, damay lakk tukulóor ak pulaar yëpp si lakku comme li ma nàmp ci sama yaay. Voilà, loolu moo waral lii yëpp, loolu moo waral li nga xamante ni suñuy jaabante diggante Burkina ak Sénégal, loolu mooy indi suñu jokkalante diggante Burkina ak Sénégal, loolu la.
Ñu yàgg dégg ñu ne benn muuse bu nekk Sénégal ñu koy wax Ouedraogo, Yàlla daf ko may ci wàllum xëccoo. Bu ñu nee xëccoo mooy ñaari mbër yuy bëree, kenn ki bëgg ndam, wala ñaar ñoo xamante ni dañoo déposé CV ci entreprise, kenn ki bëgg ndam, wala ñaar ñoo xamante ni dañoo nekk ci benn bitik di jaay, wala moo xam marché wala entreprise, kenn ki bëgg ndam. Wala xëccoo, nit ñi yàgg la cee tagg, nit ñi yàgg la cee bàkk ni dafa am lu la ci Yàlla may. Sëñ bi, tey xëccoo laa bëgg ñu njëkkee ko li nga xamante ni mooy waxtaan wi. Ba ci élection yi passé, waxoon nga fi ne président Macky Sall di jëlaat réew mi, am deuxième mandat. Xëccoo laa bëgg nga xuus ci bu baax a baax, askan wi xam.
Waaw, fi nga daanelee lay yëkkatee. Loolu man maa ko waxoon 2019. Waaw, buur mi du ma bàyyi ma fen. Médoune bii buur xaw ma du ma bàyyi ma fen. Jour boobu dafa ñëw na ñuy waxtaan ci loolu. Élection yi boobu mu ngi des xaw ma ay un mois, 2 mois yooyu daal. Mu ñëw ñuy waxtaan ci, ma ni ko coow li bëri na. Coow li bëri na, jógal fii, jàppal fii. Waaye nag Macky Sall day jël réew mi au premier tour. Waaw, mu ne ma ndax dina am coow? Ma ne ko dina am coow, waaye coow yi du dem fenn. Day wàcc. Te boo xoolee ni ma ko waxee woon, dara dañu si. Man du may bëgg di wax ci yooyu. Waaye nag dafay nekk, dafay toll foo xamante ni foog nga wax ci. Parce que réew mi moo koy laaj. Macky Sall période boobu taxawoon na taxaw goo xamante ni il fallait que mu jël réew mi, te au premier tour coow bi day bëri, waaye nag du am benn loo xamante ni day indi ay gàllankoor. Wàllu xëccoo, Yàlla def ñu see may loo xamante ni alhamdulilah, ñu ko koy santé bu baax. Képp koo xamante ni jëflante nañu ak yow comme ni ñu doon jëflante ak ñeneen si wàllu xëccoo ak xëccoo bu mu mënti doon nag. Du ma tudd, du ma wax lii ak lii, kon dañuy guddal. Xëccoo bu mu mënti doon, lu nit ñi yaakaar ne lii xëccoo la rek, boo ñëwee bu ñu ci jëflantee, boo doon xëccoo 100 nit, buñ jëflantee yow nga jël ko.
Mais xëccoo tamit bëggoon nañoo xam ci loo koy liggéey, ndax da ngay gis sëriñ bu naan la damay rëdd xaatim, kii nee na déedéet, man xasum guy laa yor di ci takk, kii nee na damay fas, kii ne xànc laay def. Mais sa secret bi ngay defee wàllu xëccoo lu doy waar la. Bëggoon naa xam tamit ban méthode ngay utiliser, ay jinne la wala ay xuddaam la wala lan la?
Non, man utiliser wu ma jinne, utiliser wu ma xuddaam, utiliser wu ma xaatim. Man sunguf lay utiliser, sunguf ak fas. Lépp lu may def ci laa koy def. Su may def mbiru xëccoo, ci ñaari yooyu laa koy def. Su may def mbiru taal nit, ci loolu laa koy def. Su may def noob, ci loolu laa koy def. Lépp lu may utiliser, ci sunguf ak fas laa koy utiliser, parce que loolu laa doon, loolu laa jàng, loolu laa fekk. Voilà, donc nit li nga fekk, li nga jàng, li nga doon, loolu nga mën a def. Du noonu? Loolu li nga xamante ni xëccoo, fas ak yu demee noonu, lépp lu mënti doon, man ci sunguf ak fas laa koy liggéeyee ak lu mënti doon.
Ma ñëwee tamit fekk naa fi biteel boo xamante ni dafa def sunguf ci biir, yaakaar naa. Waaye li ma jaaxal mooy dafa fuur tege ba pare weex tàll tàll. Li tamit sëñ bi jaaxal na ma boobu ba léegi, maa ngi koy xool, bëgg naa xam lii ci lan lay dox. Te dégg naa sunguf buy mars boo ko yëngalee daa war a fuur.
Waaw, sunguf bi dafa nekk sunguf boo xamante ni Burkina lañ ko jëlee, ci village bu ñuy wax Bogoyam. Ñun foofu mooy suñu village. Village boobu ngay wax dafa jafe ñëw. Foofu mooy suñu village bi.
Footballeur bi Bu ma saan ñëw Burkina, foofu la daan dem ca village, parce que dégg nañ tamit topp na la lool.
Waaw, Bogoya moom ay nit ku nekk ñëw na fa. Footballeur ak ku ne loo bëgg a doon rek, boo bëgg boo ñëwee foofu di nga nekk li nga bëgg a ne.
Mais ba lépp ñëw na Sénégal?
Lépp ñëw na, parce que man maa leen nekkal foofu, nekkal leen fii. Dégg nga wax ji, maa leen nekkal foofu, nekkal leen fii. Mu nekk sunguf yi nag fa lañ ko jëlee. Mu nekk ay sunguf yoo xamante ne ay sunguf yu doy waar la. Bii mu ngi dox rek ci wàllu ubbeeku. Nit ko ubbeekaay, nit koo xamante ni mbiram dafa tëju, mu taxaw dara doxut, mu amatul benn yaakaar ci boppam. Bii bu ko laalee 3 fan, 3 fan, 3 jours, mbiram takk ba mel ni lu kenn xamut. Loolu man mi maa ko wax te c'est garanti, loo xamante ne garanti la, aw ma ci benn sikki sàkk.
Sëñ bi, gis naa fi tamit benn leget boo xamante ni dañ cee def lu mel ne benn yax. Su ma juumul, am na olof yax bu muy wax yaxu përëx wërëx. Su ma juumul gis naa ko ci biir, waaye gis naa leget gi tamit sunguf su mel ne lu xonq nekk fi.
Waaw, yax bi comme ni nga ko waxee, përëx wërëx la. Sama wolof nag leerul, waaye xam naa turu yax yi moom. Yaa ngi dégg, sunguf bi mu ngi dem ci wàllu liggéey cat, koo xamante ni daal dafa sentir ci yaramam ay tëju tëju wala ay cat, ay def-def yu demee noonu. Yax bi boo ko jëlee, ñu defaral la sangat bi, nga jël yax bi, nga jublu penku, nga dàq si say noon, nga jublu soow, nga dàq si say noon, nga jël yax bi nga delloowaat ko ci, nga sangoo ko. Moom tamit 3 fan nga koy sangoo, waaye dafa am leneen lu muy àndal. Boo ko sangoowee 3 fan, lépp loo xamante ni nekkoon na ci yow ci wàllu liggéey, ci wàllu rab, ci wàllu cat ak lu mu mënti doon, dina dañ. Te ba ilaa yawmi diin, képp ku def ci yow dara mu këppwaat ci kawam, mën na amaana sax mën naa dee.
Lan moo tax mbër yi yàpp li nga xamante ni mooy yax bi? Damay gis ñu koy indi ci làmb ji lu bëree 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 bëri.
Waaw, parce que yax bi day toj liggéey jooni jooni. Xool bi nga koy xool nii, nga def ko nii, def ko nii rek, nga xool ko am loo ci wax rek, day toj liggéey. Lépp lu mu nekk ci yow daf koy toj. Loolu moo tax mbëri di koy utiliser, parce que mbër dina dem ba toll foo xamante ni dootuñu bëree mystique, doole la ñuy bëree. Kii day tojal kii, kii tojal kii, ñuy bëree doole. Dégg nga wax ji, amoon na ci benn lamb, demoon nañ ci ba benn moment boo xamante ni ku nekk dafa jëkk, wante maanaam dañoo bokkoon sëriñ. Ñaari mbëri dañoo bokkoon sëriñ, ñu dem ba seen mbir yëpp tojandoo. Léegi nag ñuy bëree doole, ki ëpp doole daan.
Sëñ bi, sunguf yi bëri na, garab yi bëri na, waaye garab yi dafa mel ne bokkuñ ay couleur, parce que sunguf si ma tim nii, yaakaar naa ci leget la nekk, waaye dafa weex, bokkut ak bële couleur. Yii yenn xeeti garab la? Parce que garab yi tamit couleur yi wute na lool, ni version rouge bu la amee noonu la couleur garab yi wutee. Sunguf su weex la, waaye yaakaar naa tamit li tamit am na ci lu muy dox, ndax fii daray nen nekku.
Déedéet, lii ci bayre lay dox. Bayre ci koo xamante ni dafa bëgg ñu dégg ko, dafa bëgg place am fees dell, dafa bëgg lépp loo xamante ni yaa ngi koy jaay mu jar, lépp loo xamante ni dugg nga ci nit ñi wuy si la ci. Ci loolu lay dox. Sungu fi nag am na tur, mais ci moosi lañ koy waxee, ci moosi lañ ko xamee. Donc nekk suñ ko waxee du nit ñi duñ ko xam, parce que amul Sénégal, lépp Burkina lañ koy jëlee. Amu fi, amul benn sunguf bu ñuy jëlee fii, lépp Burkina lañ koy jëlee. Ay sunguf yu ñuy defar la, nandal ko ci loo xamante ni ci lu ne ci loolu lay dox. Bii ci bayra la, bii ci kaaraange la, bii ci ubbeeku la. Yaa ngi dégg, mu nekk ay sunguf yoo xamante ni nag yépp ci 3 fan nga koy sangoo, amul benn booy sangoo 7 fan, lépp ci 3 fan nga koy sangoo.
Bëgg naa ñu taxaw seetlu tuuti ci li nga xamante ni mooy bayre. Da nga tudd bayre, sama xel dem ci Wally Seck. Artiste Sénégal yi am na foo xamante ni turam yegg na fa, mais benn instant coow tamit topp na ko. Fan yi gis nga ku mel ne moo gét yenn attaques yi mu koy def, people yi, site internet yi am Wally andi moo gét. Bayre moo dugal nit ci loo xamante ni lu xew rek ñu tudd ko ca, wala am na xeeti bayre yu sedd, wala am na bayre yoo xamante ni day tàng jër jër. Melokaani bayre yi laa bëgg nga xuus.
Xam nga alaaji dégg ba bayre dafa wute. Gis nga bayre Wally bokkut ak bayre kiy jaay soow wala kiy jaay boutique. Bayre yi dafa wute. Kiy jaay boutique dafay nekk koo xamante ni dafay bëgg a bayre nit ku ñëw si palaasam ba fa dara. Nit ñi di ñëw di ko wuy si ba fa dara. Wally bayram nekkut bayre boobu. Wally dafay nekk bayre boo xamante ni dafay bëgg mu boole kook promoteur yu mag yi, promoteur international yu mag yi, fu mu jaar mu bàyyi fa trace. Wally noonu la mel jamono jii nii. Wally boo xoolee jamono ji ñu toll nii mooy nit ki nga xamante ni ci wàllu musique ci ku ëpp bayre ci Sénégal ci la bokk, ci Afrique woykat africain yi moom moo ci ëpp bayre. Kon dafa am bayre boo xamante ni bayram dafa ànd ak kaaraange boo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi koy dingat wala yaa ngi koy jéem a fexel rek, soo moytul nga am ay jafe-jafe. Te képp koo xamante ni mës nga ko indil ay, mës nga ko wax ci wax ju ñaaw ci moom, na nga seetlu nit ñooñu ci ay jafe-jafe la ñuy dëkk. Duñu xam ci lu ñu ne, dañuy jëfur di wax ay wax yoo xamante ni kenn xamul, parce que li muy jëfandikoo nekkut lu mu jëlee fii. Moom xam na nekkut lu mu jëlee fii, waaw.
Ñu gis benn waykat bu siiw boo xamante ni ñu ngi koy wax Davido, moo yoon fi way wu rëy. Ñu gis benn instant ci aéroport mu toog ci suuf nga koy ñaanal. Dafa am lëkkaloo boo xamante ni lëkkaloo ngeen ko bu yàgg, wala da ngeen daje ci aéroport rek mu xam ne kii sëriñ la, mu dëkk la ay loxoom, wala sëñ bi dafa am foo ko ngemb ci secret, parce que da nga doy waar.
Waaw, xam nga Burkina dafa nekk dëkk boo xamante ni dafa frontière ak yeneen dëkk yi, ak Nigéria, Cameroun ak yooyu noonu. Képp koo xamante ni nit ku siiw nga, nit ku ñu xam nga, Bogoya ñëw nga fa.
Bogoya, képp koo xamante ni siiw nga, nit ñi xam nañ la, nit ñi bàyyi na la xel, nga bëgg dara, Bogoya ñëw nga fa ak koo mënti doon.
Dégg naa am na njaq lu doy waar lu fa nekk.
Waaw, am na njaq boo xamante ni boobu noonu pour ñu sangat la ci, foog nga dem fa. Foog nga dem ko parce que ci ay bërigo lañ ko def. Waaw, ci ay bërigo lañ ko def. Ci ay bërigo lañ ko def.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Seny Ouedraogo di jàmbaar, di doomu Burkina, waaye nag di doomu sénégalais bété bété la, maanaam 100% africain mooy jëmm ji toog. Sénégalais Burkina, te ñaari dëkk yooyu boo ko tuddee sa xel dina dem ci cosaan, waaye sa xel dina dem ci culture, waaye sa xel dina dem ci dëggi-dëggi doomu Africa. Kon 100% africain moom mooy wax ni numéro téléphone am yi moo nekk noonu ci suuf écran bi di daw. Am na WhatsApp, boo ci wootee rek téléphone yi boo wootee moom ngay jot, amul intermédiaire, moom mooy jokkoo ak yow, jëflante ak yow, faj say aajo. Seet faaw ma wax ci tamit seet moom yaakaar naa ñu xam Seny Ouedraogo li njëkk a trouvé ci yow bokk na ci mën a seet. Sëñ bi, seet laa bëgg nga andi ci ay leeral.
Waaw, seet dafa nekk loo xamante ni mooy jiitu lépp. Parce que tey jii boo demee ci docteur, balaa mu lay faj foog mu seetal la, foog mu defal la consultation. Tey boo ñëwee ci sëriñ, balaa muy entamer dara, seet la war a njëkk a def. Seet nag dafa wute, am na ñuy seetee pettaaw, am na ñuy seetee suuf, am na ñuy seetee leneen ak leneen ak leneen. Seet yëpp dëgg la, nit ku nekk ak bi nga mën. Ñun nag suñu seet bokkut ak nit ñi ni ñuy seetee. Ñun xor la ñuy seetee. Xor, xam nga xor? Xor yu weex yooyu. Ko ngoog ñett lañ ciy jël. Ñun suñu lépp ñett la. Ñett lañ ciy jël, seetal la ci, wax la ci lu dul dañ, te luñ la ci wax loolu la. Demu demu seetal nañ ci benn nit ba muy jooy. Yàlla muñ tim ba muy jooy, liñ ko wax dara dañu si. Après jëkkëram moo retourné dañu woo, dañu si gërëm ak yooyu noonu.
Am yenn xeeti secret yoo xamante ni loolu Yàlla may la, waaye nga baaxe ko askan wi. Bokk na ci li nga xamante ni moom mooy yax bu nit jam ci put, nga ne ma loolu du ma ci fayiku nit. Nit bu lay boo lekkee yax ca saase boo mu wooyee ma dindi ko te duma la ci laaj dërëm. Deuxième fois nga ne li nga xamante ni moom mooy tànk bu faxaj wala ay rëq yooyu doo ci fayiku nit. Mu nekk ay secret yoo bu la nit wooyee ci saase da nga naan ko bala ngaa coupé yëfi rees. Mu def mu nekk ay preuve yoo xamante ni def nga ko, di ay xeeti secret yoo xamante ni nangoo cee laaj dërëm. Mbaax googu lan la?
Waaw, loolu xam nga liggéey boo gis dafa am jaamu Yàlla, parce que nit ki li ngay liggéey ci ngay mën a jaamoo Yàlla, ci ngay mën a dimbali doomi aadama yi, parce que dafa am ay liggéey yoo xamante mënta xaar. Xam nga ku yàq jàpp, ku yàq jàpp nga koy oo, nga naan ko lii ak lii ak lii, demal dugal lii, kooku du am temps boobu. Daf lay oo, tegal téléphone bi si nopp bi, ñu defal li ñu la defal, yax bi jàll. Foxoj ñu defal la li ñu lay defal, foxoj bi Yàlla def ci tawfiq, après nag nga ñëw ñu moccal la ko mu dem. Dégg nga wax ji? Donc mu nekk ay mbir yoo xamante ni yooyu dafa nekk ay mbir yoo xamante dañ ko doon ay xam-xam la. Boo demee Burkina, xale yu ndaw yi, gis nga xam-xam yi gars yi di def yi, boo demee Burkina xale yu am 10 ans yi ñoo koy fooye. Billaahi, xale yu tuuti ñoo koy fooye.
Dégg naa am ponkal day taxaw, ñu koy jat di ko jat di ko jat di ko jat ba mu nekk lu sew ruuj woo koŋ. Loolu tamit sëñ bi, yan loolu est-ce que gën a doy waar fétiche?
Waaw, fétiche gars yi dañ koy tudd mais xamuñu ko. Dañuy tudd fétiche mais xamuñu ko, parce que fétiche mënoo nekk sénégalais sant Faal wala sant nangam nangam nga ni da ngay fétiche, mënta ne. Fétiche dafa am ay dëkk yu ko cosaanoo. Fétiche sénégalais xamut fétiche. Dégg nga, man dama féticheur, waaye xam na lan mooy fétiche parce que dëkk yooyu laa dëkk. Fétiche béninois yi ñoo koy def. Waaw, béninois mooy nekk féticheur parce que ñoom ñooy def lu ñuy wax vaudou. Vaudou, vaudou, xam-xamu vaudou dañ koy def. Nit dafay dee, ñu taxawal la, du doo daanu, ñu taxawal la ngay dox. Loolu béninois yi ñoo koy def. Nit dee, ñu dekkil ko mu taxaw di dox. Loolu béninois yi ñooy def yooyu. Te yooyu dafa nekk yoo xamante ni léegi damay gis, damay seetaan si, da ngay seetaan si internet bi, nga gis ay nit yoo xamante ni dañuy wax ay wax yoo xamante ni yow sa jëm bopp da ngay tiit.
Gis naa ko sant Mbengue ne féticheur la.
Voilà, ay Faal, ay Mbeng, ay Samba Demba yooyu, xam nga loolu nga ni féticheur nga, xamuñu luy fétiche. Fétiche kenn du ko fooye. Gis nga tey béninois yi bu ñu déggoon ñoom li ñuy wax, dañu ñu dal si seen kaw. Fétiche lañ leen di yónnee, dootu leen déggate. Ay yu gën a bon korte.
Mais sëñ bi, dindi korte tamit yaakaar naa lu jafe la ci dëkk bi. Léeg-léeg nga gis nit koo xam day dox, benn taab sonal ko, mu dem ba faatuwaale ak moom. Fu ne dem na fa nag, mais gis ko ko faj moo jafe. Ah, yow mi nga xamante ni Yàlla dogal na gëstu nga ci wàllu garab, wàllu xànc, wàllu reen, wàllu xas, waaye wàllum faj nit koo xamante dañ ko sànni korte.
Waaw, gis nga korte li ma la wax nii, garab bi ma la woon sànq te mooy ànd ak yax bi, dafay dindi lépp ci yëpp ci yow. Korte moo gën a dangereux ci nit, ci liy nekk ci nit, waaye daf koy dindi parce que garab gi dafa ànd ak sunguf boo xamante ni dinaa la ci mosal, sunguf boo xamante ni guy gu rey nit la. Nit def cee jóge daanu dee. Garab gi dafa ànd ak sunguf boobu. Dégg nga, sunguf boobu ak yeneen ak yeneen dafa ànd ak moom. Kon noonu korte dafa nekk loo xamante ni nit ñi ñoo ko tuddal mu garaaw, mu dangereux, mais nekkul lu dara. Parce que dafay nekk kii boo xamante ni dañ koy sànni ci yow, muy dund sa yaram bi. Dafay mel ni cancer. Dafay dund sa yaram bi. Di dund, di dund, di la ŋacc, di la ŋacc, di la ŋacc, day xëy nag benn jour a génn. Fu muy génn nag doo ko xam. Mën a génn ci tànk, mën a génn ci bopp, mën a génn fenn. Léegi nag ak nu mu mënti demee, boo ko sentiree yooyu sa yaram rek, ay tayal, Ay nga sangu léegi-léegi, sa yaram bi wow léegi-léegi te laaloo serviette, xamal ne laal nañ la korte. Dégg nga? Wala sa yaram bi di jékki-jékki di ruux, di ruux, di tuxu, xamal ne am na korte bu nekk ci yow. Korte nag nekku ne nit def la koy sànni rek, mën nañ ko sànni balle perdue, comme balle perdue. Korte perdue am na.
Nga xamante ni taxoo ko woon a jóg.
Taxoo ko woon jóg, korte perdue, nga nooy bopp comme ça. Salle bii nii ñu nekk nii, nit sànni fii korte, mu bañ a dal ci man, mu dal ci keneen. Dégg nga? Korte du moy, bu jógee rek day am fu mu dal. Loolu moo tax nit dafa war a fu mu toll muy am kaaraange. Kaaraange dafa am solo ci doomi aadama. Loolu la.
Mbirum néew kàttan tamit faa nga andi ci ay leeral ak ay jàngale ak li nga xamante ni mooy solution. Laata ñu ñëw ci fas gi, fas gi yaakaar naa dinaa ci wax, waaye balaa boobu nañ dikk ci néew kàttan.
Waaw, néew kattan dégg dama cee wax, wax ci, wax ci ba sonn, parce que gis nga jamono ji ñu toll nii mooy feebar bi gën a sonal nit ñi. Depuis bi ñu xamee ba tey, sëriñ saa ngi wax ci néew kattan, néew kattan, néew kattan, te ñi lay wax ni damaa am problème néew kattan mu ngi yokku. Kon faj yi yokkuwut, kon faj yi doxut, li ñuy jëfandikoo doxut. Néew kattan man si 3 fan laa koy faj. 3 jours. Dafa am garab boo xam ne dañ la koy jox nga boole ko gerte, gerte kemb. Waaw, nga boole ko ak moom nga jëfandikoo. Bu fekkee da nga am soxna, doo joteeg sa soxna 7 fan ba traitement bi jeex. Bu traitement bi jeexee nga maanaam bu 3 fan yi jeexee, di nga toogaat beneen 5 fan, beneen 6 jours nga soog a joteeg sa soxna, di nga mel ni xale buy soog a judd. Kattan bi day dikkaat ak mu muti doon.
Fas gi ci lan lay dox, fas gi? Parce que fas gi gis naa ay fas-fas, su ma juumul benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, bu fekkee samay bët neex na. Fas gi ci lu muy dox?
Waaw, fas bi noob la.
Noob lay dox.
Noob bii pour góor la. Dafa am fas yoo xamante ni nit ñi xamuñu ko, dama leen di jàngal fas. Bii booy jàpp góor, juróom-ñaari fas nga koy fas. Booy jàpp jigéen, ñetti fas nga koy fas. Léegi nag yaa xam loo ciy jàng pour jàpp ko. Dégg nga wax ji? Ñetti fas yi dafay soreyantoo bu fekkente ni jigéen ngay jàpp. Dégg nga? Sa jabar tëla, sa jabar tëla nga bëgg koo jàpp, ñetti fas nga koy fas. Boo koy fas ci ginnaaw nga koy fase. Boo ko fasee ba pare, nga jat li ngay jat ba pare, nii nga koy def, nga xëcc ko mu jàpp. Fu mu mënti nekk dina ñëw. Dégg nga wax ji? Bii gu góor la, juróom-ñaari fas la yu jege yantoo, juróom-ñaari fas fas lay nekk. Nga fas ko, nga jat ci li ngay jat. Boo koy xëcc, sa tànk nga koy xëcc, da nga koy képp sa tànk yi, nga xëcc ko, nga dummooy ko. Da nga koy xëcc ba teg sa tànk ba pare, nga dummooy ko, nga xëcc ko. Góor ku góor ki fu mu mënti ne ci àddina dina la wuy si, te kenn dootu ko mën a jëriñoo ko dut yow. Ay fas yu dox ci loolu, te fasu jooni jooni la, amul demal ma ñëw. Naa kay.
Secret am na, gàllaaj am na. Sëñ bi, gis nañ jamono ji ñaari doomi Sénégal ay waykat lañ. Kenn ki amoon na fi problème ak Diop Iseg, waaye mu amaat problème ak ki nga xamante ni mooy faram di Bril muy Dieyna. Projet bi nag taxawal nañ ko, waaye dàq nañ ko ba le 7 septembre. Farwa moom nee na baal na ko, topp ko dara, mais est-ce que tribunal tamit du continuer def yoonam? Ragaloo xale bi ñu tëj ko?
Déedéet, duñ ko tëj, duñ ko tëj, parce que baaxut ci kooku nga tuddee loolu noonu, ku góor ki baaxut ci moom. Gis nañ ko, gisaat ko. Coowle bi mu jógee, nee naa lii baaxut ci Bril moom, parce que Bril xaw ma ko, waaye xam naa ko ko xam. Dégg nga? Xam naa ko ko xam. Nee naa ko waxal sa xarit bi mu bàyyi lépp mu sedd, parce que lii baaxut ci moom. Bu continuer dina ko jural loo xamante ni daf koy indil ay tooxi doona, mën na yàq carrière am, te na jóg ci boppam. Wax naa ko demal nga ni sa xarit bi xaw ma fu mu yaakaar, waaye na dem jóg ci boppam. Dégg nga? Na jóg ci boppam. Mu nekk loo xamante ne xale bi nekkut ku tuuti bopp, mooy ndaw si, bopp bi ndawut. Dafa am gàllaaj. Nit ku am gàllaaj, bopp bi dafa rëy, waaye tamit na moytu bu baax. Bis dina ñëw bu continué wul dina tojal, te bu tojalee rek musiba dal ko.
Sëñ bi, ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, xanaa di sant Yàlla bu baax, di jullit ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa Sénégal yëpp, di ñaanal Yàlla njiitu réew mi, di ñaanal Yàlla kilifa diine ak kilifa aada yëpp, Yàlla bàyyi leen fii, wéral seen cër yi, guddal seen fan yi, Yàlla may ñu gudd fan ñun ñëpp. Mbas mi ne fii, Yàlla jële ko fii ci nu mu gën a gaawee. Di leen ñaanal Yàlla yéen tamit waa MPROD, Yàlla defal leen tawféex. Kontaan naa bu baax ci ñëw bi nga xamante ni ñëw ngeen ko fi. Jërëjëf.
Dégg ngeen li nga xamante ni doomu Burkina Faso bi waaye doomu Sénégal bi tàggatoo na ko, muy Seny Ouedraogo, di jàmbaar, di borom xam-xam, waaye di jëmm joo xamante ni yaakaar naa bu génnee Sénégal, Sénégal namm ko, waaye bu génnee Sénégal, Sénégal dañuy bëgg a dem fekk ko ca dëkk ba. Waaye nag mu bëgg Sénégal, gëm Sénégal. Voyage bi yàggoon na, métti na, Sénégalais yi doon nañ ko xaar, waaye mbokk yi ñëw na. Jamono ji may waxee ak yéen, mi ngi fii ci diwaanu Dakar, fi nga xamante ni moom mooy Cité Damel. Boo wootee ci numéro yooyu rek di nga ko jot. Numéro yi am na li nga xamante ni mooy WhatsApp. Yow mi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla la Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.